Am mbégte jàkkaarloo waat ak suñu téléspectateur yu sunu Label TV. Ngeen mu ñu suivre comme ni ma koy waxee saa su ne sur le canal 27 de la TNT, 37 bu TV d'Orange et sur toutes les plateformes digitales. Donc tey, comme ni ma koy waxee, lundi nag, j'aime pas trop les lundis. Ah, monsieur Sarr, j'aime pas trop.
Non, kay loolu kay da nga laaj ko oustaz.
Ah, ba lundi neexuma, lundi nu ñuy def ba tëb ko. Ah, monsieur Cissé.
Ban raison?
Ah.
Ban raison?
Dafa bëri coono, dafa bëri coono torop. Déjà da ngay tàmm nelaw bi samedi, dimanche, après lundi nga war a fajaru.
Mais je pense que Yow, je pense que sax chaque lundi da ngaa waroon di woor.
Yoon bi xat. Di woor.
Waaw.
Waaw, tàmmoon naa ko di ko def.
Nekk jour boo xam ne jour bi spécial lay doon.
Mbégte, mbégte.
Dama doon woor nag lundi ak jeudi.
Mbégte.
Ne ko lundi ak jeudi moom tàmm naa di ko woor nag, monsieur Cissé. Mais daal li ma tàmm di wax daal moom lay lundi moom, ah, moo ngi noonu rek.
Macha Allah.
DJ, tu es là?
Oui, je suis là, Fatou.
Tu aimes les lundis?
Bah oui, bien sûr.
N'importe quoi. Yow, lu ma bëgg bëggoo ko, lu ma bañ nga bëgg. Tu es comme ça, tu es toujours
Maam DJ, sa naqar muy mbégteem.
Loolu la nag. Merci beaucoup, monsieur Cissé, tu as tout trouvé.
Ah, DJ.
Voilà, donc tey may ànd ci plateau bi ak monsieur Sarr bu l'école des maris. Xam naa ñu kan mooy former tamit l'école des femmes. DJ.
Oui.
Doo teg projet boobu noonu, l'école des femmes.
Est-ce que j'aurai le temps?
N'importe quoi.
Mais il y a AJS, hein.
Ah, mais tu m'as demandé mon avis, je t'ai répondu non.
Non, il y a AJS.
T'as pas le temps, mais non, moom waxul, dafa ne il n'a pas le temps.
Non, j'ai dit est-ce que j'aurai le temps?
Yow looy liggéey lu mu mënta tax waroo am temps?
Parce que tu ne sais pas.
Non mais DJ, tu DJ, garaawul ba nañ ko bàyyi, dégg nga.
Xamoo moo tax. Voilà, merci.
Voilà, merci beaucoup. D'ailleurs yaay mujjee nuyoo tey. Voilà, monsieur Cissé, nuyu naa la.
Fay naa la, Fatima.
Naka tey, naka lundi bi?
Waaye am mbégte rek ak kontaante, sant Yàlla bu baax a baax ci ñu yeewoo, ndax taw xéewal la. Ñu yeewwaale ak taw bu macha Allah fa tabarakallah, di ndax ne Yàlla nañ commencé nawet bi ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.
Du ñuy téléspectateur télé bu mag bi di suñu Label TV ak suñu émission bi di suñu kaay. Du nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, du nuyu ñaari way jur ñu bàyyi ca kër ga, du nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo émission bu mag bi. Kazalika di nuyu sama ñaari jarbaat, Papa Diaw ak Idrissa. Maa ngi leen di tuubal, di leen jéggulu nag. Xam nga yeewu suba teel war a def ci émission naan da ngay xarafal ay.
Kon yow loolu nga liggéey ba pare ñëw toog ci émission bi nag daal mel ni dara xewul.
Barke Rasulullah. Mel na dara xewul.
Ah, monsieur Cissé, yow kaa nga.
Ah waa.
Yow kaa nga de. Ah, monsieur Sarr nag wax ci.
Noonu la laa xëyee.
Ah, yow mii nag Idrissa, Papa Diaw mi ak Idrissa nag dinañ la mere.
Non.
En tout cas ñu ngi leen di souhaiter nag ñu gaaw a wër bu baax a baax.
Bon rétablissement, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, voilà.
Seen yaay moom it maa ngi koy nuyu waale, Khady Diaw, nekk góor jigéen ju mën góor ak borom këram fële ca Japon, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di wax ne Yàlla nañu wér ak jàmm. Di nuyu waale nag sama benn magu daara, Hadj Malick, fële ci Tiwaawan. Ndeysaan, nga xam ne suba la ñuy reprendre incha Allahu rabbi daara ji, pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nañ commencé rek, Fatima, bismillah, yeggali ko ci alhamdulilah. Nuyu nag sama doyen Moussa Sarr, moom xam naa ne coach bi mu doon moom ak
L'école des
moom moo ëpp ñëpp kaa moom.
Moo ëpp ñëpp kaa.
Wallaay, Moussa Sarr.
Waaw.
Yaa ëpp ñëpp kaa.
Ça c'est sûr.
Waaw, mais nag xam nga saareen saareen ni Fatima, lu tax ñu jara jàpp xarit? Sëñ Touba daana wax ne saareen boo ci amul jabar, na nga ci am ab xarit wala ak mbokk, faaw di nga ci am dara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dafa am lu leen Yàlla cëralee muy xam-xam. Xam nga Maam Mor Anta Sali, ki ko jox wirdo Xaadir Saar la sant.
Macha Allah.
Sëñ Babacar Sy, ki ko jàngal tajwid, Saar la sant.
Dëgg la.
Alaaj Maalik jël doomam mooy ko sëñ Muniiru Saar. Moo tax saareen saareen ni dañoo xam ne ay sëtu yonent bi, ndax ñoom dëkkuñu Afrique, Madina lañ dëkk. Mooy waa Ansaar bi ngay dégg, Ansaar.
Ansaar.
Ñu dagg saar gi nag. Xam nga olof moom daa mën a yàq.
Ñu ne leen Saar.
Waaw, xam nga olof lépp da koy yàq.
Dëgg la.
Gis nga sooda, sawdatu la, soxna si yonent bu tudd Sawda, olof yàq ko ne ko sooda.
Na ko sooda.
Waaw, gis nga.
Lépp lañ mën a gàttal.
Xafsatu, soxna si yonent bi, ñu ne ko Absa. Dañuy yàqal rek. Waaw, moo tax saaree ni maa ngi am mbégte di toog ak moom bu baax.
Jërëjëf waay.
Waaw, Fatima ñu naan la Fatim, Fatim.
Wala Fatou.
Wala Tima.
Wala Fatou.
Di nuyuwaale sama Tima, di nuyuwaale sama benn jigéenu bopp nga xam ne dafa sori ci man, mi Fatsi Guèye fële ci Tiwaawan, di nuyu waale yaayam, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf donc monsieur Cissé. Coach Sarr.
Waaw, man dama kontaan si, non, dama kontaan si, non, si introduction Cissé.
Ndax Sarr bi.
Parce que waaw.
Ah, man de am naa ci mbokk, am naa ci xarit.
Macha Allah.
Jeex na. Dañ ci am dara.
Moo tax t'as beaucoup de chance.
Effectivement.
Ziare sëñ Cissé, wax dëgg Yàlla tey moom.
Di la delloo ziar.
Waaw, li mu nekk altine, nekk bés bi nga xamante ni ci bés yi la.
Waaw.
Doole nga ci loo xamante ni aussi tamit day yokk mbégte ci ñun.
Merci beaucoup.
Yaa ñu rappelé waat suñu bopp rek.
Waaw.
Xam sa bopp day tax nag am na yoo xamante ni doo ko mën def.
Dëgg la.
C'est important.
Wallahi.
Doon ni wër nga Sénégal, wëral nga ma Sénégal, fi ma toog nii rek wër naa Sénégal.
Macha Allah.
Pour wax ni di bàyyi xel yenn yi mooy tax ñu mën a jomb yenn yi.
Yenn yi.
Boo xamee sa bopp ngay jomb yenn yi.
Loolu dëgg la.
Par rapport ak li nga xamante ni moo xew léegi.
Dëgg la.
Moo tax suñu waajur yu góor yi, on n'a pas choisi ñoom ñu jur ñu, waaye bu ko Yàlla dogalee ci ñoom, dañuy sant, dolli sant Yàlla, sant leen ñoom aussi.
Waaye sa bopp baax na.
Bi ñu bàyyee loo xamante ni nii bu ñu leen gisul tamit duñ ci toppee. Après kenn duñu wax ak cam. Waaw, suñu moment yi fi des aussi tamit, ñu leen di ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Ñu ànd ak ñoom nag, parce que ñoom ñooy lumière kër yi nag. Fatima, dama leen di tooñ, mais yaay lu tax? Parce que ñi des dañu war a mel ni comme ñu njëkk ñi. Ñoom ñooy lumière kër yi.
Dëgg la.
Kon xam nga moo tax du ma leen, parfois da nga, vous avez l'impression que dama leen dul baal dara, mais fekk dama xam yéen lan ngeen. Ngeen bëgg a topp ci yoo xamante ni ba dootu leen xam yéenay ñan. Ba tax suñu société war a, voilà.
Dëgg la.
Suñu kaa nag, suñu Label TV ak kaa bi nag, émission bi moom. Waaw, Kaolack.
Effectivement.
Waa Sédhiou, waa Bounkiling, waa Ziguinchor, waa Tamba. Mais c'est extraordinaire. Non, mais non, non, ñu ngi suivre.
Ñu ngi suivre, effectivement.
Kon xam nga moo tax fi ngay teg sa tànk, sa loxo foofu la. Par rapport ak pour jubbanti société, parce que li ngay def yëpp pour jubbanti société bi la. Kon xam nga.
Te société bi bu jubee daal.
Waaw, Yàlla na Yàlla dimbali rek li ñu fi développé muy am luy génnee ci li nga xamante ni làmmiñ ñu sell la, mu dem ci nopp yu sell aussi, nekk njëriñu askan bi rek.
Amiin. Amiin.
Loolu dong lañ si jub. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziare ñëpp, di nuyu waa régie, di nuyu Modou.
Jarul
di nuyu fa ma dëkk aussi ah.
Modou jarul nuyu, dee koy tëb.
Waaw, quartier Darou Rahmane bi nga xam ne moom laa dëkk. Ñu fa dëkkal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu sama mbokk mi Cissé.
Waaw, di la fay, maa ngi lay fay.
Da nga ma, dama yeewoo la pêche. Mais da nga yokk quoi. Waaw, moo tax.
Donc tey tu es en forme.
Waaye sama mbokk Waa Thiarène.
T'es pas comme moi alors.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ñoom aussi du côté de la région de Louga.
Merci beaucoup.
D'accord, donc tey daal da nga ànd ak pêche.
Ouais.
Man tey moom abricot laa àndal. Tey j'ai pas la pêche.
Waaw, mais Am na tuuti un peu de vitamine C.
J'ai l'abricot.
Abricot am na tuuti.
Moo tax ma jël abricot. J'en ai un tout petit peu.
Kon tu es en pleine forme, Fatou. Sant Yàlla quoi.
Merci beaucoup, alhamdulilah. DJ.
Oui, Fatou.
Yow nuyool ngay aaral nii naan ma wii Fatou.
Merci beaucoup Fatou, di la remercier bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan partout dans le monde entier à travers émission Sunu Kaay ci sunu Label TV, di jaajëfal monsieur Cissé ci disponibilité bi, macha Allah, monsieur Sarr di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen encore une fois ci seen disponibilité bi, di leen jaajëfal bu baax a baax bépp téléspectateur, bépp téléspectatrice sunu Label TV ñi xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak émission Sunu Buzz, di leen jaajëfal bu baax a baax, sans oublier aussi suñu.
DJ, tu n'es pas à Sunu Buzz, tu n'es à Sunu Ka. Yaa ngi may dégg? Sunu Ka nga nekk de, nekkoo Sunu Buzz. Lii lan la yow? Waaye yow DJ mi ku mu yàpp pare nga DJ? Est-ce qu'il nous entend? Il nous entend plus. Voilà, donc monsieur Sarr, donc tey coach Sarr, monsieur Cissé, am mbégte donc am leen suñu émission Sunu Kaay yi, ndax ci ànd ak DJ Lou, xam naa dina ñëwaat si kanam tuuti. DJ, tu n'es pas à Sunu Buzz. Sunu Buzz kan leen ko à 17h bien sûr, avec kooku moo am pêche nag vraiment, de 17h à 18h30. Il est vraiment en forme. Man bu ma si doon may tuuti rek, dama ci compal tuuti. Voilà, ma di ko am chaque jour. Di leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy suñu ndaw yu jigéen ñi, seeni ay jikko ci fan yi liñ ci nemmeeku, muy ay jikko yoo xamante ne daal doy na waar. Mais laata loolu dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu coup de cœur. Donc biir coup de cœur. Voilà, donc tey suñu coup de cœur dañuy doxantu ba fi nga xamante ne moom mooy donc la région de Didiélou, Muy fi nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, fa nga xamante ne donc y avait des habitants yoo xamante ne dañu donc déserté woon fi nga xamante ne mooy foofu, donc muy Boussolum, Boussolum quartier bi noonu la tudd, Boussolum, dans le village. Donc ñoom habitants yi nga xam ne ça fait 33 ans, 33 ans ñi exilé woon. Donc li ko waraloon mooy li nga xamante ne moom mooy kii amoon foofu noonu, donc guerre yi fa amoon noonu avec les rebelles, histoire de rebelles et tout. Donc ñoom instant yi dañoo dellu si waat donc si li nga xamante ne moom mooy seen territoire. Donc autorité administrative ak territoriale yëpp, donc ak partenaires yi, organiser nag seen retour, dalal leen. Mu nekk journée boo xamante ne nag day marqué bu baax population de Boussolum, parce que bu dul dara tamit 24 familles la, dont 100 enfants. D'accord, 24 100 enfants surtout, bon, 100 enfants, 24 familles la en tout cas, 100 enfants yoo xamante ne ñoom dañ leen exilé woon, dañu exilé woon ndax donc problème yu amoon ci région boobu.
24 familles, 100 enfants.
Ñoom ñoo dellu si waat si seen région, am accompagnement donc des autorités administratives ñi nga xamante ne waroon nañ ko teewee foofu, ñu ngi fa woon. Donc chef de village bi aussi, monsieur Mendy, mu wax nag li nga xamante ne moom mooy ay doléances am, mooy li nga xamante ne déjà ñu mën ko délimiter sa frontière donc avec la Guinée, permettre xale yi aussi ñu am accès donc à li nga xamante ne moom mooy école yi, seen route yi aussi ñu defar ko ba seen village mën a accessible, ñu am accès aussi à l'eau potable et à l'électricité. Je pense que c'est le minimum en tout cas ci ñoom seen dëkkuwaay boobu noonu. Waaye liñ ciy rafetlu nag ba tax ñu def ko coup de cœur mooy li nga xamante ne ñoom demoon nañ 33 ans, muy lu yàgg nag, parce que lu ne xaj na ci. Voilà, ñu dellu si waat nag ci nga xamante ne si moom mooy seen terre, ndax nit moom di nga tukki, waaye dellu si waat fi nga xamante ne foofu mooy say terre, mbégte lay doon ci yow, monsieur Sarr.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Nit ñi, mag ñi defal nañu ñi lépp.
Wallahi.
Mais toujours am na ñoo xamante ni yàq rek. Xam nga loolu noonu, 33 ans nga jóge ko te nit fu mu juddoo moo ko gënal fépp.
Fépp.
Même malgré fu mu munti dem bu di ci teraanga nangam nangam, fu mu ko gënal mooy fi mu juddoo. Te li waraloon ñooñu dem, ñàkk jàmm kese moo taxoon. Ñu wax nag, on rend hommage aussi à notre armée nationale, parce que am na loo xamante ni su possible rek, c'est parce que ñoo am nañ ci taxawaay, macha Allah.
Macha Allah, ñoom gàcce nga.
Moo tax ñu leen di war di rendre hommage fu mu ne. Te pourtant gis nga su wax ci ñëwee ak teraanga yi, kenn du leen gis.
Non, ils sont toujours effacés.
Waaw, gis nga l'armée nation. Yal na Yàlla yow dolli seen taxawaay. Ñu xam ni daal réewu jàmm la. Nit ñi, population yi ñuy wax tamit, Yàlla dimbali leen ba ñu dellusiwaat. Les services sociaux de base moom, c'est un impératif. Impératif la moom pour que yooyu am, école yi, dispensaires yi, poste de santé yeeg yooyu yëpp.
Accessibilité.
Accessibilité ci route yi ak tout ça, yooyu yëpp dafa war a am, pour que sax ñu sentir ne nag ils sont de retour. Parce que ñëw leen bàyyi leen noonu aussi tamit, y a des risques par rapport ak voilà lii xew yëpp si àdduna bi, mu ngi xew partout. Te voilà, vulnérabilité bi day daal di am. Te kon après retour bi toogoon sax day dakk, da ngay daal di gën. Te loolu moom, avec tous les sacrifices état nation def, l'armée def ko, résultat bi mooy ñoom ñu nekk à l'aise par rapport ak le retour quoi, macha Allah.
On a une armée patriote quand même. Suñu armée bi moom gàcce nga la.
Non, gàcce nga la ndax ci
Yab naa leen torop nag. Am nañ ci nag ay militaires yoo xam ne xam nañ seen bopp.
Dañ ci am ay doomu bàjjen rek.
Dama ci am ay yu bëri nag, ay doomu bàjjen yu bëri sax. Voilà.
Xam nga Gàcce nga la ma franchement, te mbégte la nit ki, ndax 30 at ak nit ki muy 33 ans.
Mais en tout cas moom gàcce nga la.
Nit juddu na ci, màgg fi, liggéey, takk fi jabar ba jabar ba soxna sa takk fi jabar ba am fi doom. Suuf si nga xamante ni mooy sa masqitu ras, mooy sa rotuwaay bopp. Tey ba ngay juddu ci sa yaay, foofu nga juddoo. Ndox moom nga njëkk a naan. Lekk woowu nga njëkk a lekk. Suuf suuf dafay des ci yow. Même boo gàddaayoon dem Canada pendant des années, dafa mel ne dafa am lu Yàlla di roof, benn mbëggeel boo xam ne da nga naan: mais man, attends, Ziguinchor boobu noonu, man à l'âge de 1 an laa fa génne woon, mais sama xel mi lu tax ma bëgg ko mooy foofu mooy sa rotuwaay bopp ba ngay juddu. Tey wax nga wax ju am solo, gis nga frontières yi, nañ ko gën a sécuriser. Ñu bari dañ naan Sénégal dëkk la boo xamante ni frontière ba comme rideau Maïga. Te it bu fekkee ne carrément def nañ, encadré nañ leen bañ dugg si waat, nañ jéem encadré waat dëkk ba, bala taxoon ñu daw bu mu fa amaat.
Dëgg la.
Lu mat a bàyyi xel la, ndax lu tolloog 20 famille ak ñaar ñeent, muy 24, 100 xale muy 100, ñoom ñëpp ñu dawoon ndax ñàkk sécurité ak la fa xew. Ñi ñëpp xam nañu Ziguinchor léegi wax léegi la fay faral di xew. Nañ fexe bu ñu xasee ba duggaat ci seen dëkk, Di sant waale comme ni ko monsieur Sarr waxee. Képp koo xam ne def nga ci xalaat ak kattan ak sécurité ba ñu ñëwaat. Mais nañ fexe ba dëj leen. Ndax gis nga, ñëw yomb na, mais toog moo jafe.
Dëgg la.
Waaw, ñëw yomb na de, mais toog moo jafe. Te mag buy toog fenn dafay toogaale ak xel mu dal. Mais xel ma bu dalut, la leen daloon ci 33 ans yi moo leen dalaat. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, di ci am mbégte nag bu baax a baax ak kontaante. Yàlla nañ leen ak jàmm, sécurité, yàlla na leen ko Yàlla defal ñoom ñëpp. Ndax nit ku nekk li muy ñaan ci àddina, mos naa la ko wax ne la ñetti ñi ñoo war a ëpp salaire ci àddina. Europe ñooñu leen gën a dooleel, moo tax seen réew dem. Ku ci njëkk mooy homme de tenue. Ak corps bu mën a doon nag, homme de tenue. Képp kuy takk tenue di yor sécurité Sénégal, yow salaire yow bokk nga ci ñu ko war a gën a bëri. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne fajkat la. Ñetteel mooy borom xam-xam. Xamul tax Fatima, loo am am xam-xam te amoo sécurité, amoo wér-gu-yaram, sa xam-xam kenn du ko exploité, yow it doo ko exploité.
Dëgg la.
Loo am xam-xam am sécurité te amoo wér-gu-yaram, kazaalika dund gi du neex. Boo amee sécurité, am wér-gu-yaram te amoo xam-xam, yaay nekk mbaamu koñ bi. Kon ñetti yi dafa wax ne xam na damay dégg. Ñetti benn mënu cee dem bàyyi sama morom.
Dëgg la.
Xam-xam bi lu mu bëri bëri, am wér-gu-yaram te amoo sécurité, da nga naan lii ka su ma ko waxee si télé bi, su ma génn ñu agressé ma.
Malheureusement.
Dëgg la.
Kon ka tax nga mën a génn li nekk ci yow, mais kooku da nga ko war a fonk.
Dëgg la.
Mais pour nga fonk ko it, état bi faa ñu dooleel leen. Ba ñoom buñ tëddee dañuy nelaw. Ndax ñun bu ñuy nelaw di dem màggal, di dem gàmm, di nekk nii en l'aise nii, nekk ci jàmm, yéeg ci BRT bi, wàccaat, jël sa taxi, fu la neex dem, lu la neex wax ak respect. Mais sécurité boobu ki la ko may, kooku waroo koo ëpp sax salaire yow. Mais xam-xam bi ki ko def ci yow, kooku waroo koo ëpp salaire. Mais ki nga xam ne moo yor sa wér-gu-yaram moom it. Ndax ñett la yoo xam ne buñ ko dooleelee ci réew rek, réew yëpp dañu am jàmm. Fu waay mën a nekk, mën na faa nekk ba jóge fa te du am lépp lu ko naqari. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci coup de cœur bi. Neex na ma trop.
Neex na la trop.
Waaw, dëkk bu ma neex la nag.
Ziguinchor.
Zig.
Dëkku ji DJ.
Waaw, dëkk bu ma neex la.
Voilà, donc BRT moom dinaa ci ñëw. Tey dañ leen a mere.
Non, Bàyyil BRT.
Non, tey dañ leen a mere.
Non, non.
Non, tey moom kaa lañu, tey moom kaa lañu, te ne woon naa leen dinaa leen kaa.
Non, nawet bi la rek.
Ah déedéet déedéet, xoolal mu koy défendre.
Mais yëg nga ne BRT bi démb dafa inondé.
Foofa la ci BRT ba.
BRT bi.
Da inondé.
Ah bien sûr. Xanaa seetaanu vidéo yi.
Ah, boobu rëcc na ma. Ne ko boobu rëcc na ma.
Moo waral tardement faa bu am quoi, xam nga rek.
Waaw, loolu boobu tey moom du ma leen ko baal, bàyyi leen ba sama coup de gueule bi rek dinaa leen si laaxaale. Voilà, donc tey comme ni ma ko waxee rek, dañuy waxtaanee xale yu jigéen yi ak seen i jikko yu safaanoo nag, parce que depuis semaine dernière ñu ngi may interpellé donc sur la chose, c'est ça. Moo tax ma sollicité wala ne la vraiment il faut nga ñëw l'école des maris, parce que am ngeen si wàll. Mais tamit monsieur Cissé nga xam ne moom donc si population bi la bokk en tant que jeune aussi nag di jàngale. Voilà.
Macha Allah, macha Ñoom sax.
Day nëbbatu rek waaye day jàngale donc. Ñoom it ci biir lañ bokk, parce que parce que jàngale bi rek du ci école de Molière bi, waaye ci daara bi tamit lu ci am solo la.
ñoom ñoo Booboo jiitu nag.
Waaw, gis nga.
Change booboo jiitu.
DJ Lou, tu es avec nous ou pas, DJ?
Oui, je suis là.
Voilà, d'accord. Donc DJ, tey xale yu jigéen yi ak seeni jikko yu safaanoo, damay tourné wu nag ci ñi nga xamante ne mooy l'école des maris. Monsieur Sarr, nemmeeku nañ ci xale yu jigéen yi benn comportement boo xamante ne doy na waar torop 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 ci jamono ji ñu wax. Et en plus nag, la majeure partie, ce sont des mineurs. Dañuy dem nag duut baaraam ci li nga xamante ne nag mooy cas bi. Nee nañ ma xale yu jigéen yi seen teelum tëdd, ah lu ko waral, sàngoon nañu seen mbàjj yi, téye nañu seen téléphone yi, ñoo nga ca vidéo yu bon ya. Mais lan moo indi loolu noonu ci xale yu jigéen ñi?
Ah mais c'est un processus, ah.
Ah.
Waaw, avant ñuy agsi ci vidéo yi. C'est un processus. Gis nga contre-valeur yi ñuy instauré suñu réew. Gis nga suñ ko freiné wul. Gis nga yi ñuy gis ay sur la périphérie. On va pire pire que ça, te ñun nag franchement mérité wuñu loolu.
Wallahi.
Parce que lépp nag li koy waral mooy contre-valeur yi inculqué nañ ko xale yi ba xam xale yi xamatuñ seen bopp. Xale yi ñoo xamatul seen bopp.
Merci.
Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo xamut. Gis nga soo gisee chaque fois nga naan El Hadj doñ may dara du loolu. On a vécu avec nos mamans. On a vécu avec nos papas. Dafa am fu ñu teg ba tax après Bu oustaz waxee nga naw ko, yow boo waxee ñu naw la. Dafa am fu la jaaralee, Fatima. Loolu nag nga nagulul yow mi sa doom.
Ah.
Waaw.
Ñoo ngi jéem.
Xam nga par chaque fois.
Effectivement.
J'attaque tout le temps.
La mbedd bi la.
Mais avant mbedd bi, yow nekkoon nga ci mbedd mi.
Kër ga ñu
Mais mbedd mi moom mënuñu ko éviter à la kulli haal. Waaye nag bu la préparé ci biir, soo génnee ci mbedd mi kenn du la wax accam.
Wallaahi.
Am na loo xamante ni du la yóbbaale parce que dañ lay wax yow kan nga. Que soo gisul papa ak yaay tamit di nga xam kan nga. Comme ça nga ni man lii du sama cër, lii du sama cër. Tu te rends compte? Xoolal léegi nga ñëw ci réseaux sociaux yi. Xool xale yu jigéen ñi. Ay 20 ans, 23 ans, 22 ans. Moins que ça. Après di wax ay wax yoo xamante ni nii. Ma ni man je refuse ça. Waaw, du ma kii su ma ko xoolee rek, su ma gisee rek ñuy wax ay wax yoon, dama ni je refuse di déglu lii. Parce que du sama cër man may déglu lii. Kon loolu mooy def noonu, dama ko war a def si sama doom. Waaye léegi contre valeur léegi moo am. Léegi soo gisee seen discours yi sax yëpp, ku ko wax ñu ne il faut que le Sénégal il a ratifié le protocole de Maputo. Nañ ci wax, yéen ñi di défendre les droits des femmes, nañ ci wax, nañ ko étaler. Mais yaakaar ni ay code de la famille bi ñuy wax di ko attaquer tout le temps. Loolu yëpp pour ay Waay, mais non, même obsolète.
Obsolète quand même. Y a des bonnes choses dedans, mais am na yoo xam te ne il faut ñu defaraat ko nag. Ñun liñ ciy kaas nag, autorité parentale bi daf ñoo ñor, boobu moom foog moom.
Non, dinañ si dellusiwaat, waaye da xam nga gis nga yi ngeen wax nii. Conséquences yi moo indi yii.
Mbaadu.
Am na ci, am na contre valeur.
Ah.
Non, man toujours dama leen wax ne ku am mag ñu kenn amul da ngay mel nu kenn melul. Sénégal mag yu mu am wëral adduna bi.
Wallaahi wax nga dëgg. Wallaahi wax.
Waaw, léegi ñoom ñu xam loolu, ñëw di def ay études, financer de l'argent pour que nañ am suñu sociologie réew, ñu xam ko ba pare ne nañ indi ay contre valeur. Après on l'accepte. Léegi nag ci fu ñu koy jaaree, la jeunesse, nos femmes.
Surtout.
Léegi.
Fat soo suma dara de Fatou. Xoolal rek, bul mer, bul def dara, dañuy waxtaan. Bul mer de.
Ah, dinaa mer tuuti.
Déedéet, déedéet, bul mer. Dañu dama bëgg, xam nga, ñi ñuy déglu ñu jariñu. Te parfois su dalee sama kaw aussi tam dama koy accepter parce que damay bëgg ñu jariñu. Waaye xoolal rek, xoolal rek sommet yi fi am ak les mamans, ils ne sont plus à la maison. Boo nekkul au travail, yaa ngi séminaire. Waa léegi.
Ah, mais parce qu'on cherche l'argent aussi, parce que matul.
Mooy conséquence yi.
Le mari seulement mënatul yore kër gi. Ay ñoom monsieur Cissé, ñoom dong dañoo mën a yor.
Gis nga loolu, ñoom loolu mooy seen lay.
Foofu la ñuy raté.
Loolu mooy seen lay. Gis nga yàlla mi tracé.
Foofu ngeen raté.
Gisoo Nations Unies ak ay yenn leen grandes institutions dañuy teg ay wax ay nangam nangam. Toujours jamono da leen wan ne la yàlla moo yore affaire yi. Dañ ko doon wax allaitement au sein baaxul. Lu ñu def, lu ñu mujjee.
Ñëwaat si. Ah, ñun moom dañuy allaiter nag. Dañuy allaiter, sénégalais yi dañuy allaiter.
Non. Ils ont tout fait à ce que ñu bàyyi loolu. Mais avec le temps, le temps nous a donné raison. Leneen lu mu munti doon nag, suñ ko seetee ci ñun li ñu am rek, on aura raison sur eux. Mais malheureusement, voilà, dem nañ ba xoolal xoolal xam nga ñu ngi lay li tax ñu lay solliciter à ce que ñu ciy wax. C'est parce que mi ngi jéggi dayo. Est-ce que jéggiwul dayo sax?
Non, jéggi na dayoo parce que dañu remarqué ne, vous allez m'excuser du terme, mais foog ma waxee ko noonu pour nit ñi mën a comprendre.
Absolument.
Mooy que ni nee nañ xale yu jigéen yi léegi dañoo bëgg fawum taat bu mu ëpp, monsieur Cissé.
Ah mooy, ah mais c'est normal.
Ah.
Merci.
Mais c'est normal. Waaw, yaa ko wax sànq ba ngay jox Moussa Sarr, da nga ne ko faaw ñu duut ci baaraam.
Waaw.
Xale yi jigéen ñi defuñu dara, dara lañ deful.
Kon xale yu góor yi la.
Xale yu góor yi defuñu dara.
Kon ñan la?
Kilifa yi. Kenn du jur di ragal.
Neexul dégg. Neexul dégg.
Te yaayu léegi dañoo ragal seen doom. Baayu léegi dañoo ragal seen doom. Te li gën a garaaw ci xale yi, xale yee jur xale yi. Xale yi ñoo jur xale yi.
Musiba, musiba.
Yaay moo daan jur xale, mais léegi xale yi ñoo jur xale yi.
Musiba.
Da ngay gis xale bu nekk ci TikTok, nga ne waa kii ana ndayam ak baayam, te xamoo ne ndayam moo koy vidéo.
Merci.
Ah mais c'est daan nañ ko ci TikTok.
Ah, maa la ko wax.
Xale bu góor bi di fecc ak yaayam. Ak daaneel bu xaw a doy waar. Mais kooku ngeen bëgg a wax xale bi la. Lan la? Da koo copier rek. Xale bi defu dara. Bàyyi leen xale yi, xale yi defuñ dara. Ni ngeen def nii moom ngeen war a def, ndax moom ngeen nàmp. Laaj ma la sax. Te xale bi ba muy nàmp, yaay ja ma ngay seetaan Goana ca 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 Goana, mu nampaale loola. Li may wax ni lu am solo la.
Non, ca biir ba sax. Communication ba.
Waaw Kay, ba mu ëmbee ma ngay déglu musique. Bu bëggee am benn dund bu stable day na wala doxantu, man mu ngay déglu musique, ma ngay déglu rap wala ma ngay seetaan yenn yi. Mais loolu xale bi day jouer ci moom. Xale bi mu màgg nga nampal, nga nampalaat ko ca loola. Moo tax waxkat ba ne la ween dafa am importance ci nit. Ñu jàpp ne théâtre képp la, da fekk ne yenent bi nee na ala irqu dasaas, nee na sidit dafay wàlle.
Wallahi, wallahi.
Bàyyi leen xale yi, ah. Defuñu dara.
Si dit.
Olof Njaay nee na jëmm day nduroog takk ndeeram.
Mbaadu.
Xale ñooy takk ndeeru seen yaay yi.
Maa la ko wax.
Waaye nañ waxante
Ah, lu tax doo wax takk ndeeru seen baay yi?
Non, non, dinañ wax.
Ah waaw.
Loolu Yàlla ko wax.
Waaw, DJ, waxal. Ñu ngi lay
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Je suis parfaitement ànd ak kii monsieur Cissé. Ànd naa ak moom, lu mu wax dafa am solo parce que léegi monsieur Sarr waxoon na ko sànq dafa gis nañ suñu yaay ak suñu maam lu ñu daan éduquer ak léegi. Mais est-ce que boobu jamono boobu noonu ak léegi c'est même chose? C'est pas même, du benn. Monsieur Sarr et Cissé, lu mu jotee wax nii dafa am solo trop trop trop. Xale yi ñooy jur xale yi léegi. Xale yi ñooy jur xale yi, xale jigéen yi leen lu leen neex la ñu def. Xale jigéen ñi ñoom ñooy complice ak seen yaay. Nara dem soirée, ñu naan ñu complexe ak seen yaay, jàppale ma, baabal ma sama papa mu bàyyi ma ma dem soirée.
Effectivement.
Mais DJ, dem soirée taxut a bon. Am na ñoo xamante ne demuñu soirée, waaye la ñuy def ku dem soirée.
Waaw, mais da laa jox exemple, da laa jox exemple ci complicité bi nga xam ne mooy nekk ci doom ak yaay. Exemple boobu la lay jox.
Fatou, exemple laa la jox. Su ma la nee soirée, xam nga fu may waxee. Te am na ay heure Waaw, baax na, yow xam nga bu baax fu may waxee.
xam loo de.
Su ma la nee ay soirée, xam nga fu may waxee. Voilà, xam nga ko.
Non, DJ.
Xale bu jigéen bi mooy complice ay yaayam, baabal ma sama papa mu bàyyi ma ma dem soirée. Wala day xaar ba ñu tëdd, yaay ji mooy ñëw ubbi buntu dem soirée, wala booy ñëw si yaay ji mooy tijji buntu mu dugg. Et après ñu naan xale jigéen ñi, xale jigéen, xale jigéen ñi. Où sont les mamans?
Où sont les mamans? D'accord naa que vous vous posez la question où sont les mamans, mais moi je vous pose la question aussi, où sont les papas?
Loo xam, waaw, mais où sont les, waaw, les où sont les papas, d'accord, mais loo xamante ni yaa ngi koy, yow yaa ngi koy def, nga koy dawloo ci man ba nga bëggul papa ji yégg ko, papa lu mu ci xam?
Waaw, mais di
Papa lan di ci xam te ba pare nga koy nëbbu? Lu mu ci xam bala, parce que da ngay kaas loo xamante ni xam nga ko, yëg nga ko, mais loo xamante ni yëgoo ko, yow yaa ngi si boulot, yaa ngi si liggéey, wàcc nga taar wala nga def, yow yëgoo si dara, yaa ji mooy complice mu defal lii, defal lii, xale bi defal lii, defal lii, defal lii, te yow yëgoo si dara, nga naan où sont les papas? Papa lu ci mun te yëgu si dara, xamu si dara, tiimul.
Kon daal da ngeen ñoo joxoñ baaraamu tuumaal ne ñun yaay yi ñoo tax maanaam xale yu jigéen ñi mel nu ñu mel ci seen comportement yi nga xam te ne dafa safaanoo.
90% yëpp yooyu la.
Ah, kon parents yi kon.
Góor ñi 10% lañ ci am.
Ngeen si am.
Effectivement.
Lu tax nga ne 10%?
Ah, neex naa misaal. Xam nga yar, Yàlla dafa wàcc góor, yaa wàcc jigéen. Ku ci nekk mu jox la sa devoir. Devoir góor, góor mooy mbaamu kër gi. Mooy mbaamu kër gi. Moom li ko war mooy yeewu dem uti lu mu dundalee soxnaam ak njabootam. Soxna mooy yar. Même bu ñëwee ci wàllu islam, yar warul gu papa. Yar yaay mooy yar. Bu fi yaay nekkul, rakki yaay, maanaam côté yi meen la ñuy topp ba mu jeex.
Meem, waaw, ñooy
Bu ñu gis dem kenn, ñu dem ci côté gaño mooy papa. Te bu ñu demee ci côté papa, du ñu woo papa ji de ba léegi papa yaragul. Xam na kan la ñuy woo? Maam bu jigéen bi. Bu fa maam bu jigéen bi nekkul, ñu xool ay bàjjenam. Bu ñu demee ba côté bàjjen kenn nekku fi nag, ñu xool ay doomam, moom papa ji, moom sa papa ay doomam mooy belle sœuram yi. Buñ fa nekkul nag, ñi la ñuy wax papa yi, comme que ñii ñëpp nekkuñ fa, yow yaa war a yar. Yëg nga ne
Ñooñu ñëpp bañ fee nekk moom dina doy waar.
Waaw, moo tax ma ne la yéen a war a yar. Moo tax ñu ne fekkee 100% la, 90% yéen la. Xam nga ëllëg yow mal xiyaam, boroom kër lan la ko Yàlla laaj ci kaw siraat? Lan la ko Yàlla di laaj? Noo yaree woon sa njaboot? Yor. Xam na lan lay laaj soxna si? Noo yaree woon njaboot gi yow? Dégg nga olof bi?
C'est une charge
Paa yëpp ak grand yi am soxna ak doom, yow mal xiyaam Yàlla li mu lay laaj mooy noo yoree woon njaboot gi.
Mais yéen yor boobu ngeen defatul.
Bàyyi ma ñëw rek. Yéen la ñuy laaj nu ngeen yaree woon, yor ak yar, nu ngeen yaree woon njaboot gi. Moo tax dijje ne la li ci ëpp yéen la, yéen yaay yi. Te jigéen am na complicité ak yaayam boo xamante ni, ñu baal ma ci kàddu gi, même bu jëloon ëmb, balaa papa ji di ko yëg, yaay ji moo koy njëkk a yëg. Yaay ji mooy commencé defal papa ji nànk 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 avant doom ji di ñëw di ko wax papa ji. Doom am na complicité ak yaayam boo xam ne tey bu bëggoon xale bu góor wala mu bëgg xale bu jigéen du ko wax papa ji. Ñun ñëpp ay jeunes lañ. Ñun ñi bu booy doxaan, balaa papa ji di ko yëg, sa yaay nga koy njëkk a wax. Xale bu jigéen moom it kazaalika bu amee far.
Kon une grande responsabilité ngi noonu.
Ñoo jigéen ñi la.
C'est une grande responsabilité ñu koy minimiser nag.
Ah, yéen jël ngeen yëpp teg ñu ko.
Non, du loolu.
Yàllaa leen ko teg.
Xam nga Fatou.
Waaw, DJ.
Xale jigéen boo koy laajte sa papa ak sa yaay, kan mooy sa xarit? Yii, sama yaay sama xarit la.
Surtout jamono ji.
Eh, pourtant xale yu jigéen ñi nag, seen papa yi ñooy seen xarit nag en général.
Waaw, xarit boobu Moussa Sarr Moussa Sarr Xarit boobu xaritu làmmiñ la.
Ils sont très proches de leur papa.
Mais bu acte jotee, si yaay ja lay feeñ.
Dëgg la, yaay.
Xaritu làmmiñ la.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Bàyyi nañu yéen, xaritu làmmiñ la. Xaritu
Loolu.
Sama papa, sama yaay, sama xarit, sama d'accord, am loolu, mais ak bu jotee ci yaay ji la jëm, ci yaay ji la passé.
Moom mii sax xam na lu ñuy wax.
Xam na ci dara, moom mii sax xam na ci dara, papa mii.
Non, non, mais j'ai fait une très grande bêtise aujourd'hui d'avoir trois hommes autour de moi. Non, tey sama casting baaxul.
Ah mais non, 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 non. Mais genre na nag.
Non, tey sama casting baaxul.
Ma ne genre na nag, genre na, genre na. Heureusement
Non, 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 c'est pas équitable. J'aurais dû amener une autre femme fii à mes côtés.
Mais daal genre mais daal l'essentiel mooy genre na moom.
Moo tey moom je suis seule.
Non, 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 Genre non, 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 genre na.
Je suis seule. Man, je pensais que ni DJ allait au moins une fois dans sa vie nekk ak man, mais malheureusement il est de l'autre côté.
Non, genre na. Mais par rapport ak nekk ak yow par rapport ak lan, Fatou?
Parce que yéen bu ngeen Ah non, appuyez ma quand même ne éducation xale yi jigéen ñi lu ñu mel nii, parce que li indi coow li yëpp, ah monsieur Sarr, est-ce que xam nga ni y a une fille, am na benn déodorant, du ma wax tur bi, d'accord, mais li indi coow li yëpp, benn xale bu jigéen moo jël déodorant bi di ko fowee, daf ko see awraam di ko fowee ba mu càng.
Tu vois.
Ba mu càng, ba mu am, voilà, ba mu am yoonu dem hôpital, tu comprends? Donc dafa jéggi dayoo quand même.
Moo tax ma la Moo tax ma la processus la.
Waaw.
Tu te rappelles pas de la vidéo de la dame de Bignona qui que benn ONG woowoon pour que mu def ay activités par rapport ak la communication sur les femmes là, les produits de xawma lan la ñuy utiliser pour si seen partie intime. Il y a même pas 2 mois. Mais comme li ma la wax ne la, dafa am loo xamante ne nii yaa ngi koy def te fekk yaa ngi def un effet te su jigéen mooy àdduna Fatima. Il faut que ngeen xam ni am na ci loo xamante ni les valeurs sénégalaises mun na dem partout dans le monde. Ci lu baax mun na, mais léegi nag ñoom loolu lañ xam, parce que seen investissement yëpp mooy naka la ñuy def ba suñu en vie vivre en société bi nga xamante ni nii compatible ak ñoom seen vie, nan la ñuy def ba transformer ko, te ils réussissent. Xam nga su demee ba xale bu jigéen, non, c'est extraordinaire.
Pensé xalaat xale bu ndaw jël benn déodorant di ci wut bànneex.
Ba ça veut dire que boobu Boobu moo feeñ rek. Parce que moo wax ne la boobu moo feeñ rek. Ça veut dire que voilà quoi, ñoom te adduna am na loo xamante ni ñàkk nañu kersa.
Mais est-ce que jotul aussi tamit
Loolu mooy wane rek amatuñu kersa, parce que nit da ngay rus ba rus sa jëmm yow.
Wallahi.
Waaw, mais aussi sama beneen question bi, sama question, beneen question bi mooy aussi
Wax nga wax ju am solo, rus sa jëmm.
Mais vous vous rendez compte yow
est-ce qu'il n'est pas temps que tout ce qui est maanaam sexualité mu bañ a nekk tabou léegi entre les enfants ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy parents yi?
Dégg nga, dégg nga.
Surtout jigéen mu bañ a nekk tabou, parce que c'est tabou.
Non, musul non, Non, musul am
Waaw, musul nekk tabou. Man damay su ma déggee ñu ne non, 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 non,
Non, c'est tabou.
Musul nekk tabou.
Xam nga xam nga ndax ñu ne c'est tabou?
Non,
C'est rare yaay booy gis wala sax papa boo gis ci wàllu ku góor ki, xam nga li ma la, wala yaay bi ci wàllu ku jigéen ki, mu taxaw di wax ak sexualité ak doomam.
Non, yéen ni ngeen jàppee ne communication bi ngeen bëgg papa ji ak yaay ji waxee ko ci sexe, loolu ngeen tuddee tabou. Mais ñi ngi def ak xale, kenn du toog ak moom naan ko góor ak sexe ak ci, déedéet, du méthode
Na
Mais ñoom xam nañ ko.
Si transformation am, xam nga Fatima, xale, bébé, enfant, adolescence, adulte.
Demal DJ.
DJ, waaw, may ko mu yeggali, mayal monsieur Sarr mu yeggali. Waaw, monsieur Sarr.
Xam nga la vie, c'est tout un processus. Bi muy communication bi suy am diggante bébé, parce que xale day am foo xamante bu fa lu tax bu jekkee-jekkee rek, bu la miinee ba mu yàgg rek, su la déggee sax, après dina def geste par rapport ak que c'est toi. Ça veut dire que la communication mi ngi tàmbalee foofu. Mais am na ñoo xamante ni nag communication ba cay war par rapport ak seen doom amaana amul. Certes, c'est vrai, mais am na ñoo xamante ni nii, voilà, ah, fu ñu war a toll par rapport à la transformation corporelle, dina leen wax ne nangam ak nangam, préparer leen, même à la jeune fille, préparer à ce que am na lu war a ñëw si yow par rapport ak loo xamante ni nii lu naturel la si jusqu'à ce que ñu étape par étape. Mais li ñu bëgg ñu koy communiquer ak suñu doom Par rapport ak ñoom, papa tu mens, maman tu mens.
Déedéet.
Non, nous ne sommes pas comme non, On ne veut pas être comme eux.
Moo ñu yóbbu ci vulgarité. Déedéet, non, non.
Non, on ne demande pas.
Non, non, parce que déjà fait bi rek yaa ngi indi par rapport ak la communication, parce que de l'autre côté ñu ngi dégg éducation sexuelle à l'âge de 12 ans, à la wala sax ñu ngi di wax
Maman, tu mens, ni papa, tu mens, non.
Ñu bëgg koo dugal ci école yi.
À la maternelle. Dégg naa ce débat là de l'autre côté de voilà, de nos frontières.
Waaw.
Mais ñun, waay yow Fatou.
Mais xoolal Fatou, ñun communication bi ñu amoon ci xale, xale bu commencé nekk xale, bañ génn couche am, léegi dañ bàyyi nañ ko couche.
Fatou.
Fekkee góor la, xam ne li day tàmm. Buy laal sexe am ñu ne koy bàyyi sa awra bi ngay laal.
Wallaahi.
Du ko aaye, du ko du dóor loxo, bu ko laalee ñu dóor ko. Loolu du communication. Am na lu ñu koy jàngal ci sexe bi. Xale bu jigéen am na nu muy toogee, nga ne ko eh Lemar sa tànk yi.
Sàgganul. Way, lu tax?
Eh, waddulee wu sa sër.
Lu tax nangam?
Waaw, lu tax nangam? Gis nga loolu nga koy wax yëpp, papa ak yaay bu musaan yuuxu xale rek ci sexe la koy yuuxu. Ni mu soloo baaxut.
Fegu.
Fegu.
Pour nga fegu.
Del sori jigéen ñi. Mag ñi liñ gënoon bañ mooy kaddu góor ci biir néegu jigéen ak kaddu jigéen ci biir néegu góor. Daawul am, moo taxoon ñu génne slogan boobu. Góor ñi ca góor ña, jigéen ñi ca jigéen ñi, ji fii jaafaa jëf. Loolu ba ñuy nekk xale la. Mais loolu communication gënu ko rëy, góor ña ca góor ña. Mais léegi yéen seen communication, yéen maman yu bees yi, mooy maman wu xale yi.
2.0 yi.
Temps yi sama doom ji daa am tàdde. Ah mais attends, nañu waxante dëgg.
Non, daa wang.
Non, waaw, mais léegi.
Yaa ngi ci forme, yaa ngi ci état.
Waaw.
Mais loolu tu mets en valeur l'enfant.
Ah, valeur léegi.
Da ngay mettre en valeur
Léegi yow xam nga loo defal. Vulgarité am. Yaramam nga génn ci mbedd mi te bàyyoo ko xel. Ah, kon léegi am naa wen. Kon léegi am naa taat.
Mu sol jumbo.
Bu demee école.
Non, day sol.
Waaw, mu sol, waaw kay, commencé génn loo xam ne sol loo xam ne day génn forme bi.
Def fuseau.
Mais bu demee école, xale yu góor ñun ay góor lañ. Waaw. Wala sa bàjjen ki la tam ki la daam pour naxu la.
Travail de maman.
Léegi nag loolu nag tey yéen moo tax ma ne yaay yi ñoo yàq xale yi. Loolu faaw ñu nangu ko. Yaay li muy nekk ak doomam, bàyyi du ko nekk ak doomam, nañu waxante dëgg. Yaay lim daj ci doomam, bàyyi daju ko ci doomam. Lu tax yéen tamit ne soo amee teraanga sa yaay, sa yaay, sa yaay door a indi sa bàpp, mooy dafa xam ne lépp sa yaay la. Mais da ngeen ne nangu yéen tamit, bu fekkee ne lu positif la yéen la, mais lu négatif yéen la.
Waaw, mais est-ce que xam ngeen ne ci kër yi
Papa ji sax yaay moo koy defar. Parce que am na loo xamante ni Lu bëri loo xamante ni nii góor ñi ñu ngi koy mel.
Allahu akbar.
Parce que sa soxna sa la de. Xam ni Fu mu génnee ñu apprécier.
Wallaay wax nga dëgg.
Soxna sa la de.
Wallaay wax nga dëgg.
Kon comme segam nag borom kër gi la soxna si di def noonu. Waxantuma la.
Moo tax nag yéen tamit ne al ummu yaay madrasatul école la. Waay, loolu tax ñu ne jigéen école la.
Garaawul, tey vous êtes tous contre moi, mais dañuy dugg page publicitaire, dellu si waat nag ma laaj leen ndax responsabilité bi ñun kese la wala amul ñeneen ñu ci rax.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel.
Moroom yu jigéen ñi, sama papa bàyyi na ma, sama yaay bàyyi na ma, mais yow. Gis nga Waaw, ah man.
Yow oustaz bi.
Man boo tardé 2 jours dama lay renvoyer.
Am na ci cër.
Ah.
Explication.
2 jours da nga may demande l'explication ak lan moo tax nga war a dem. Mu ne ma yow laay laaj. Ma ne ko est-ce que ay jigéen kese? Mu ne barki Yàlla oustaz, ay jigéen kese lañ.
Macha Allah.
Ma ne ko soo demee na nga ma def appel vidéo.
Ah.
Woo ma ma xool. Mu ne Aïcha mi ngi may dégg. Mu ne ma incha Allah.
Dimbali ko loolu yëpp pour dimbali ko rek la.
Tamit oustaz yow doy na waar
Mais pour non, loolu ko loo.
Non, da koy dimbali Da koy dimbali.
Maanaam xale bi waroo koo yar ci daa jàngal ci daara ji rek bàyyi ko mu dem.
Liberté bi.
Bu ko may liberté. Man sama daara xale yi mën nañu football. Mais dama naan 18h30 ku ma fekk ci terrain bi di nga am problème.
Wan ko ne sa liberté dafa am fu mu yem. Oui, da nga am sa liberté dafa am fu mu yem.
Mbadou.
Waaw kay, sa papa ak sa yaay bul bàyyi ñu yenn lu diis. Dee leen demal yónnee. Parfois deel bale, bul bàyyi ñoom kese ñuy bale. Tuur mbalit parfois deel jël mbalit nag ma ne leen maa bokk ak yéen koñ bi, parfois man maa koy jël tuural ko sama bopp.
Macha Allah.
Nekk man maa koy tuural sama bopp astama ak yéen.
Macha Allah.
Maam yar googu nag professeurs yi ak sëriñ daara yi dañ koo xaw a manqué le léegi. Yaratuñ xale bi. Li tax nag amuñu fitu yar xale bi parfois ci parent bi la.
Non, droit des enfants.
D'accord. Léegi xam léegi xam nga man lu ma leen di ñaan.
Waaw kay, ak droit des enfants.
Le parent il n'a même pas le droit le parent le droit des dégg nga léegi.
Léegi
Xam nga dafa am un jour ma toog di seetaan benn kii. Muy wax 999, ma ne ah bii de moom bu ñu koy bëgg a indi Sénégal. Mooy maanaam am na réew yoo xamante ne nii papa su defee lu dul nangu wala yaay rek wool numéro police bi. Ñu war a nekk.
Waaw, effectivement.
Léegi nag yooyu, léegi nag loolu agsi na fii léegi.
Am na Amérique sax.
Non.
Mais Fatima, Surtout yaay yi nag ñoo koy gën a défendre loolu.
Ak seegu fi, voilà. Temps bi ñu jagleel
Waaw,
Ça Fatima bi. Waaw, papa bi dafa. Léegi police dañ lay wax ne la xale yi nii à l'âge de ça à ça kii doom procureur la de. Léegi yow papa yow nekkatoo sa doom, yow doom procureur la. Léegi procureur léegi mooy gën a protéger léegi sa géniteur.
Ah si ni moom dafa am ñoo xam ne dañoo mun dóore, yarul, nee nañ leen yar nii dóore yarul kenn benn xale. Voilà, mais xam naa mercredi dañ koy eggali incha Allahu rabi, parce que ci une heure de temps mënuñoo jeexal li ñu war a wax yëpp. Voilà, donc rapidement ñu dugg suñu coup de gueule. Voilà, coup de gueule bi ñu leen di indil tey, dama ci j'avais maanaam bu njëkk bi mooy bu inondation yi. Ndox bi taw na, wàcc na, Inondation yi commencé na, coow li commencé na. Waa Kaolack moom xam naa ñoo jël raw gàddu gi.
Ñoo jël raw gàddu gi de.
Kaolack moom moo jël Ah, ñoo jël raw gàddu gi.
Metti nag. Man dund naa ko de.
Ah, Kaolack.
Non, dund naa ko fii Pikine.
Pikine, mais bu Kaolack bi moom, oustaz.
Waaw, dafa doy waar.
Monsieur Cissé. Tey moom beneen bi yoon moom.
Waaw, Kaolack nag xam na sama dëkk la. Fa laa def 14 ans.
Doy na waar.
Waaw, Kaolack moom la fa xew yàgg na faa xew, c'est pas la première fois. Mais taw bi daf leen a gën a tiital nag.
Dëgg la.
Ndax premier taw mu mel nii, boo demee Kabatoki ak Medina Mbaba, maa ngi koy gis ci yenn site yi sax. Ndeysaan, ma xool suñu soorol daara ji, man leen fii de sama secteur la. C'est-à-dire Kaolack dañoo am problème assainissement.
Lu yàgg.
Dafa yàgg. Te franchement jàppoon nañ ne Serigne Mboup bu ñëwee dinañu si jàppale. Te fu mu toll nii doomu Kaolack yu bari dañ ko mere. Franchement, démb sortie bi mu def, ndax dafa wax carrément ministre Cheikh Tidiane kii Dièye, ne ko bul am jaaxle, bul am souci, dinañ régler le problème.
Dièye.
Mais nan nga nekkee ci maire bi depuis des années, mënoo régler problème inondation bi, ba heure bi nga ne dinañ régler waat problème bi? Ñu ngi bëgg a yàq. Moo tax sax doomu Kaolack yëpp dañoo mere Serigne Mboup. Mais Kaolack ndox mi baaxul, xoro suuf si baaxul. Suuf si Kaolack du gaaw a guux ndox, du gaaw a naan ndox.
Ban la.
Ban la ba pare nekkaat xorom. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel.
Dëgg la.
Moo waral Kaolack bu dawee tuuti rek, marché central sax pour nga dem fa problème lay doon.
Problème lay doon, macha Allah.
Ba pare feebar ba dafay gën a yokk. Yooya gën a bëri.
Weñ yi.
Weñ yi gën a yokk. Hôpital yi fu mu toll nii, boo demoon hôpital El Hadj Ibrahima Niass, da ngay tiit, dafay fees dell. Kaolack dañoo soxla assainissement bu baax. Kaolack dañoo soxla mairie boo xamante ni la ne woon Kaolack, te Kaolack moo nekkoon, Kaolack Carrefour la. Kaolack lu muy dugal ci xaalis ci milliards Sénégal kenn xamul lu mu dool. Mais Kaolack moo nekkoon deuxième ville économique ci Sénégal. Mais anamu léegi? Dee na. Te Kaolack boo fa nekkee fàddu ngay door xam ne non, Kaolack dëkk dàqu ko. Wallaay, lekk yomb na fa. Waruwaay yomb na fa. Xam nga Kaolack ngay dem di jël Jakarta 300, 200. Fi gën a sori 500 la. Fi gën a sori. Taxi bu gën a cher 1200 la wala 1300.
Macha Allah.
Mais ñooñu defar leen seen dëkk bi yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Ay canalisation.
Maire yi ñoo war a génn seen bureau yu sedd yi te du dugg ci biir.
Ba pare nag Medina Mbaba laay kaasal. Medina Mbaba koñ la boo xam ne boo waxee Kaolack ñu ne koñ ba moo gën a salte. Medina Mbaba chaque année, man depuis ba ma nekkee Kaolack l'an 2000 ba 2015 bi ma fay jugee, kanaalu Medina Mbaba bi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ñu ko tëjal.
Je pense que bokk na ci habitants yi liñ doon kaas canal Medina Mbaba boobu noonu. Nee nañ nekkatul en mesure évacuer li nga xamante ne moom mooy eau pluviale yi. Parce que nu mu tudd, maanaam c'est pas fermé, donc dépotoir la nekk, dépotoir la.
C'est pas
Mais ñu nit am nañ si part de responsabilité, nañ bàyyi donc kii yi ñuy jël di sotti mbalit.
Waxal bu baax.
Bu noor bi ñëwee ñëw sotti ko mbalit ba après bu tawee ndox bi du dem. Après léegi nga ne maire bi la, état bi la dugale fii, génn fi.
Waxal loolu bu baax de.
Ñun.
Yaa ngi fu baax.
Ñun la, waaw, ñun la d'abord.
Tey de moom laa moom je suis avec toi.
Tu es avec moi.
Man je suis avec toi.
Foofu moom am nañu comportement boo xamante ni nii ay waay.
Loolu wax nga am.
Gis nga ministère de la santé, direction de l'hygiène publique, ay ministère de l'environnement, cadre de vie, direction yooyu. Fatou, il faut nga seeti leen, communiquer ci pour éduquer les gens si un bon comportement. Gis nga le savoir vivre. Gis nga dañuy wax émancipation, dañuy wax ay émergence ak ay yu kenn xamul. Gis nga, c'est dans la tête, c'est d'abord dans les comportements. Li nga wax dëgg, mais demal suñu bassin de rétention. Pourtant su gox yooyu di exister ba léegi, c'est grâce à la, mais da ngay gis koo xam ne day jël xaram bu dee wala
Wallaahi.
Pajaasam wala mbàccam boo xamante ne nii wala mbalitam ñëw
plongé ko si biir.
Pour dire li ngay wax li waa Kaolack di kaas par rapport à la canal bi su feesee rek, parce que dafa am des objets solides.
Te Kaolack
Du ci war a bokk.
Yow bu lu ci war a bokk, mais su fekkente ni li ci war a ndox bi rek dina am fu muy jaar dem.
Macha Allah.
Ñaareel bi aussi tamit, ñu xam ni assainissement léegi c'est un droit. Ndox fu eau fu mu am, ndox potable fu mu am, assainissement droit la léegi, c'est un droit. Il faut que nag nos états aussi tamit ñu xam ni dañu bëgg dem ñoom tamit, waaye nag il faut d'abord préparer les populations.
Les populations.
Il faut Comportement.
voilà.
Waaw, tey moom foofu moom sa coup de gueule moom. Mais xoolal li ñu loolu dañ ko dindi. 52 milliards def plan Jaxaay. Jaxaay parewul. Fi mu boo fa demee, ndox tax ñu yóbbu leen fa di. Mais léegi ñu ngi dund ci, non, ñu ngi ci ndox ba parce que Préalable bi defuñu ko, amul assainissement.
Doy na waar.
Xaalis bañ ci waroon a dem.
Defuñu ko.
Na nga def Non, foofu nag na nga fa def gëstu def fa Fatou.
Loolu mooy sénégalais. Incha Allah.
Jaxaay am na ñoo xamante ni tu sais ba léegi jotaguñu seen kër.
D'accord, léegi nag émission bi quand même jeex na. Dañ koy daal di xam naa teg foofu suñu baaraam rek, incha Allah ba mercredi.
Incha Allah.
DJ, rapidement, on te laisse dire au revoir.
Oui, merci beaucoup Fatou, di remercier téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, surtout les deux invités, monsieur Sarr ak Cissé, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier encore une fois.
D'accord, monsieur Sarr.
Waaye xam nga di am mbégte rek partager ak yéen, parce que moi je t'aime bien, parce que li ngay wax ñun dañ de loin, parce que ay acteurs lañu, dañu lay suivre, parce que li ngay wax bul ko xeeb, ça peut changer même su fekkee malgré nag mbon gi moom yaatu na moom, surtout xol yu moo, parce que xol leer la war a am, ah mu sell, am leer. Mais léegi nit ñi seen comportement da ngay xam ne nit ñi seen xol yi dafa ulala, dafa kaste. Yàlla buñ ci Yàlla boole nag. Mais am na ñoo xamante ne am nañu leer nag, ñu ngi suivre émission bi, di ci jëlee li nga xamante di ko consommer.
D'accord, monsieur Cissé.
Waaw, man di sant di gërëm ñëpp rek, di wax ne Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla ñu ko jotaay.
Jërëjëf monsieur Cissé. Donc ñu leen di jox dig daje incha Allah mercredi ci beneen émission. Di leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ak suivre bi, di leen di souhaiter un très bon début de semaine et à mercredi incha Allah.
Incha Allah.